Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu ak ñëpp te di balu ak ñëpp, di leen ñaanal jàmm ju sax daa iman, di ko sàkk ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax ci yéex a gëj buñ gëj ci internet bi, di leen xamal ni du dara lu dul yitte doomu aadama yi rek la ak liggéey bu xat muñ jàpp rek, waaye saa su ne seen xel mu ngi ci yéen. Maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi may woo, ñi di ma message ci WhatsApp bi, fu ne ci biir Sénégal ak ci bitim réew. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi leen di won liggéey yu am solo yoo xamante ne ñu ko doon liggéey fii. Man maa ko doon liggéey sama jëm bopp, di secret yu am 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 solo, xam ne képp ku Yàlla dimbale ba nga am ko rek, seen mbir dina sant Yàlla bu baax a baax. Doon ay liggéey yoo xam ne liggéey yu am solo la. Ku demee ni bii yi ubbeekaay, dara tax koo jóg lu dul ubbi la sa wàllu métier bi nga ne, moo xam commerçant nga wala lépp loo mën a doon nekk si di si yëngu rek, Yàlla dana la si dimbale incha Allah. Ñu ko liggéeyee si ay alquran yoo xamante ni ñu muy tegtale mooy fatu rek si lay dox. Moo xam ay bu tedd bi di nasrun minallahi wa fatun xaribun, liggéey bu amoon solo la. So li yëpp moom la. Inna fataxna laka fatahan mubinan ak isaa jaa nasrullahi fatu, dara tax ko jóg lu ubbi la sa buntu wërsëg yi incha Allahu taala. Doon liggéey bu am am solo, yëpp moom la. Sa benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, incha Allah. Képp ku Yàlla dimbale rek bam jokkoo ñun, den ko si def la tawfeex bu baax a baax. Mbokk mi, bii nag kaaraange la, kaaraange bu am solo, waaye dafa tëddee ñaari boor. Kaaraange la, mais itam foo ko jëfandikoo, lépp lu mu la fekkoon rek day dindi. Moo xam liggéey la, moo xam cat bu la topp la, moo xam rab la, lépp lay dindi incha Allahu taala. Te itam ubbeekaay bu baax la, kaaraange la, doon secret bu doy waar. Ñu ko liggéeyee si ba tiini ba naas yi. Képp koo xam si wàllu lasraar nga xam ne lii ay saar yu am am solo la incha Allah. Ñu ngi jégalu, ñu ngi ñaanal yëpp, di ko sàkku si yéen. Barakallahu fiikum.